Bismillah ikfini أدار يا الله.
Jërë ngeen jëf si ànd bi ak Papito Kara. Tey suñu portrait ñu jagleel ko jëmm ju sell ji nga xam ni moom moo di Cheikh Sidi El Muxtaar. Kan mooy Cheikh Sidi El Muxtaar? Moom aw turam ñu gën ko ràññee ci Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam. Mi ngi gane àddina ci atum 1861, maanaam 1861. Moom di doom ci Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak ki nga xam ni moom moo di Soxna Anta Njaay Mbàkke. Mu gane àddina itam ci dëkk bu sell bi nga xam ni moom moo di Poroxaan. Bi mu ganee àddina, waajuram wu góor di Maam Mor Anta Sali Mbàkke moo ko tuddee benn naax buy wuyoo ci turu Muhammad Ibnu Habiballah Sidi Al Muxtaar. Bi mu matee dal jàng alxuraanul karim, waajuram di Maam Mor Anta Sali Mbàkke moom moo ko dalal. Gannaaw ba mu jébbal ko jëmm ju ñuy wax Sëriñ Ñaan. Bi mu jugee foofu, waajuram jébbal ko jëmm ju ñuy wax Sëriñ Mor Sekk. Ci benn dëkk la nekkoon bu tudd Cumbuleen. Foofu mu jàng fa alxuraanul karim ba sori lool, waaye mokklewu fa. Gannaaw bi nag lañu ko jébbal ki nga xam ne moom moo di Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Foofu la jàngee alxuraanul karim ba wattu téere borom bi. Bi mu paree ci loolu, mu sóobu ci njàngum xam-xam ba wattu lool ay téere yu bari ci wàllu xam-xam, maanaam mu géeju ci. Ki ko jàngal xam-xam ba mu géeju ta lool moom moo di Mamor Jaara, moom di mag ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Digganteem ak magam ju sell ja nga xam ni moom moo di Cheikhul Xadim, diggante bu rataxoon la. Bis doxul seen diggante ñoom ñaar na daawuñu nëbbanta lenn. Ca ba muy ndaw la teel a jaay li nga xam ne moom moo di mbokk gi mu bokk ku tedd ki, jënde ko ak taalibe, daal di koy topp ci lépp loo xam ne si da di bëgg-bëggu sëriñ bi. Mu bokkoon si dongo yi gënoon a nangul sëriñ bi, gënoon koo déggal ci bépp fànn. Taqoo gi mu taqoo nag magam ju baax ja di ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, loolee taxoon na mu làqoon lool ay ndénkaane yu bëri ci sëriñ bi, waaye itam sëriñ bi nag daal di koy tegoon fu kawe. Moom ku tedd ki joxoon na Maam Cheikh Anta Mbàkke ay cër yu mag ci yoonu murit. Benn rek doy na si, moom moo di dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Daaru Salaam. Ku tedd ki bi mu ko koy jox booba lu tolloon ci 90 taalibe ñi ngi woon foofu, te bi mu ko koy sancloo ci ak tut tànk dëgg la ko sancloo. Kon Sëriñ Tuubaa ku teeloon na doyloo Maam Cheikh Anta Mbàkke la. Liggéey ak sàkk lu lew, ci loolee la Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam nekkoon, ba tax na bokkoon na ci jamono yooyu mooy ki ëppoon alal ci yoonu murit. Te nag alal jooju yépp musul génn liggéeyal ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Lépp luy yittey ku tedd ki, Maam Cheikh Anta Mbàkke loole bu ko yëgee du ci deltu ginnaaw benn yoon, dasay def lépp lu mu man ba aajo boobu daa di faju. Taqoo gi mu taqoo nag ku tedd ki, firnde gi doy na ci Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ci tukkib Sëriñ Tuubaa bi dem na ba Gabon fekk ko fa. Boobu sax sëriñ bi moom moo ko wóolu, mu dem Gabon ci ndigalu sëriñ bi, nekk ak sëriñ bi ba sëriñ bi yeewi ko, mu dellusiwaat ci réewum Sénégal. Dem na itam Makka siyaare ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci atum 1902, di 8 at yu manqué tuuti gannaaw tukki bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim tukki woon ci géej gi. Bi mu ñëwee fa Daaru Salaam, Maam Cheikh Anta Mbàkke ganale na ko nganale goo xam ni ba léegi dañu koy waxtaanee. Firnde yi mi ngi ci biir Jazaawu Sakuur, Sëriñ Moussa Ka ci boppam bind na ko. Boo jàngee téere bi dina la wax ngan nga ana naka la tëddee. Ci tënk, ngan googu Maam Cheikh Anta Mbàkke amal na ko ci diirub 8 fan. Bis bu Yàlla sàkk 15 nag la daan tër ak 10 bëy, waaye tam mu tegcal ca gileem. Ci diirub 8 fan mësul teggi loolee. Lépp lu dagana rey, Maam Cheikh Anta Mbàkke def na ko ci nganuk Serigne Touba gi. Am na ci benn donga bu tuddoon Serigne As Kamara, moom la Maam Cheikh Anta Mbàkke tër dem ba koy rendi, ku tedd ki jox ko ndigal mu bàyyi ko. Cheikhul Khadim ne ko: Sidi Gaawaan, bég naa bu nekkee ni mbégte rek ngay sàkku ci man, am naa ko. Ci noonu la bàyyi As Kamara moomu mu daal di jóg. Ku tedd ki gannaaw ci tukki bi ba mu ñëwee, Maam Cheikh Anta Mbàkke la woolu, moo ko fekk ci gaar bi ci waga wi nga xam ni moom la ku tedd ki nekkoon. Maam Cheikh Anta Mbàkke moo dugg ba ci biir gisanteeg magam ju baax ja ci façon bi mu ñibbisee ci géej gi. Ku tedd ki seedeel ko foofu ay kàddu na ko: Cheikh Anta, maa ngi leen di seedeel ni sama tànk yi rusuma kenn ku ko topp ci yéen. Wax na Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ne ko: diirub tukki bi li ma nekk ak Tubaab bi lépp musuma faa def lu ma astaxfirulaa di fekkee. Maam Cheikh Anta Mbacke mi ngi wuyu ji boroomam ci mois de mai 1941 ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom la ko magam ju baax ji di ku tedd ki Cheikhul Khadim joxoon ko mu sanc ko, di Daaru Salaam. Di ko ñaanal suñu borom yokk ay mayam ak i fayam, waaye itam di ñaanal xalifaam yi nga xam ne ñoo fi nekk, suñu borom dëgëral leen ba lépp loo xam ne si fas nañ ko yéene liggéeyal seen waajur wa, ñu defee ko seen kéemtulaay kattan, ànd koog taalibe yépp.
أوليائك يا فتاة يا الله.